Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites yi. Nee naa leen ci li leen neex rek, ci li ngeen bëgg rek laay dox ànd ak waa Sans Limites. Maa ngi fii nag ci digg marché Dior. Ku wax marché Dior wax ci préparation li nga xamante ne mooy tabaski. Tabaski ku ko xam xam ne di nga sol yére, di nga sol daal, di nga jënd xar, macha Allah, di nga ndugg ba mu baax. Tey nag ñi ñëwoon laajte population sénégalaise bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Ñi gis ni marché bi waroon am dañ ko dàqal ba beneen jamono. Ñi gis ni tey war na mën a day am tey concert bi nga xamante ne mooy concert casserole. Ah, gars yi la ñuy laajte nan lañ koy waajalee ak événement yi ñu jub si, ba xam dina am sécurité ak seen bagage yi nga xamante ni ñi ngi koy jaay war cee dem dimbali ci seen njaboot. Gars yi la ñuy laajte sénégalais yi tey nan lañ gisee li nga xamante ne mooy renvoi bi ñu renvoyé li nga xamante ne mooy marché bi. Dañuy dugg ci biir Bachir, ñu waxtaan ak gars yi, ñu sottanteeg ñoom xalaat. Tubar fakkaala, macha Allah, Sans Limite. Topp ma Bachir. Marché bi liñ ko daax neex na la?
Non.
Neex nga bëggoon mu am?
Non, marché moom mënul ñàkk ci dëkk. Mais comme ñaan nañ, comme ñu war a ñaan, ñaan nañ ñu arrêté marché bi rek, waaw, kon sant Yàlla.
Waaw. Nan ngay waajalee tey concert casserole bi?
Concert casserole bi, waaw, bu ñu tëggee ñu tëgg rek, bu jotee ñu tëgg rek.
Kon yow yaa ngi ci tëgg bi yow tamit?
Waaw, man damay tëgg de moom.
Mënoon a bàyyi sax à vie sax moo ñu gënal. Waaw, parce que période tabaski lañ nekk. Ah, am na loo xam pour man daal xaju fi daal. Mën nañ bàyyi ba beneen temps rek. Comme mënul ñàkk moom, kenn mënu leen koo tee def. Mais nañ bàyyi ba tabaski paas, ndax borom kër yi seen may seen cerveau yi mën a tranquille tuuti. Mais xam nga marché bu amee doo xam looy liggéey. Daanaka marché bi ñun ñu nekk ci marché bi sax ñun ñooy gën a sonn. Parce que boo xam nga, imagine toi nga jënd say bagage, mënoo koo jaay marché bi, gars yi lacrymogène yëpp daw. Xam nga day xaw a métti daal. Dàq gi ko dàq la, sant nañ ci, gërëm nañ ci bu baax a baax nag, waaw. Concert waaye Fatou Mbaye, xam nga day mooy concert nag, waaye li ma leen waxoon ci bee paax laay waxal, ñun taaxuraanuñu, taluñu ay tëgg ay sabar ak ay yooyu. Soo man li ma waxoon laa, man moom Sonko mu neex na ma trop, sama waay la. Mais ma sañoon nag nañ bàyyi wàññi tëgg meeg yooyu ak coow yi ba ci kanam, ndax coow fajut dara. Sonko bu ko Yàlla waree dénk réew mi da koy dénk far force, kenn mënu ci dara. Macky bu waree continuer, bu ko Yàlla dogal day continuer, mais au ma yaakaar mu continuer. Macky daal la dem daal, bàyyi ñu Sonko ba ci kanam.
En tant que jaaykat, waa marché bi ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, ndax xam naa loolu moo gën ci ñun quoi, parce que événement tabaski bi jege si na te xaalis amut te ñëpp a ngi wut pour jéem a nu ñu amee. Comme Ousmane Sonko nu ñu reporté, waa Yewwi Askan nu ñu reporté kii bi nii, marché bi nii, loolu lu gën la quoi, parce que loolu moo gën. Mënoon nañ kaa def leneen xew si gars yi gën leen seen ŋàññi, mais lu ñu def nii loolu lu baax la, ñu reporté ko beneen yoon. Mais comme période tabaski bi nii, wax fa dëgg Yàlla moom instant yi dëkk bi dëgër na trop.
Dëkk bi amul xaalis.
Non, fii amul dara sax, tous amul fi kay. Ñun ñii nga gis ñii ñëpp ay jaaykat leen, am na yeneen booy yu fi nekkoon.
Est-ce que dëkk bu ñàkk xaalis àndu naag yëngu-yëngu? Est-ce que dëkk bu ñàkk xaalis ànd naag yëngu-yëngu?
Waaw, c'est normal mu ànd ak yëngu-yëngu parce que.
Comme marché yeeg yooyu, xeex yeeg yooyu, est-ce que ànd naag moom?
Parce que ñi ñuy jiite ñu mën a comprendre, xam ne instant yi dara amul ci réew mi, mais su dara amee kenn du xeex, mais dara daa amul.
Temps bi Macky Sall moo ko yàq, barke Sëñ Bamba. Billaahi, dafa war a bàyyi nit ñi nekk seen jàmm quoi. Manifester yi muy tere teg ko fenn de. Billaahi wallaahi, buñ ko defoon ni moom 2012 du falu. Moom dafa war a xam ne moom dafa war a xam, Macky Sall dafa war a xam ne si boobu moom faluñ ko pour dañ koo bëgg ak yooyu. Dañ koo far pour dafa sësoon. Président par accident la. Macky Sall président par accident, moom loolu la war a xam. Bu fekkoon ne ah maam jamono ji muy fal ay Sonko dañ fee newoon, ay yeneen gars yi, billaahi wallaahi kenn du ko fal. Ak Sëñ Bamba, Sénégal dafa metti, loolu da ko war a xam. Dafa war a
Nan nga gisee concert bi nga xamante ne waroon naa am, lu ne waroon cee mën a judd, ñu dàqal ko, nan nga ko gisee?
Loolu du yoon, loolu du yoon. Fekkee réewum démocratie lañ wax kay, ku nit ku am sa problème war ko naqarlu, war ko naqarlu, ñu lay tere. Moom buñ ko defoon moom du falu, parce que moom.
Nga gis ne waroon naa am ak période tabaski bi ñu nekk, yéen ñi nga xamante ne ay jaaykat ngeen.
Waaw.
Waroon na am, d'accord nga ci loolu?
Manifester waroon na am, dafa waroon na am, nit ñi génn manifester, li leen metti yëpp ñu def ko. Waaw, parce que moom moo doon wax Ablaye Wade bu dëgëree bopp dañ koy fekk pale jëlee ko fa. Moom moo ko doon wax, te ba mu koy wax ab matlaam la yoroon di xaañu ne day tëddi kaso, te ñemewu ko. Billaay walaay ñemewu tëdd kaso.
Waaw, man bi ma yëgee ne dàq nañ ko moom, wax dëgg moom ànd naa ci dàq bi, ndax tolluwaayu jamono bi moom ku ne xam na ne métti na, te toujours moom état bi moom liñ nekkee moom mënuñ leen see topp ba mu sës. Kon bu ko defee toujours ñuy bàyyi xel marchand ambulant yi ak ñi si biir dëkk bi, ah, ñu préparé tabaski bi. Kenn ku nekk am na loo tal. Waaw, kenn ku nekk yaa ngi lijjanti nan nga war a mën a def ba sa tabaski normal. Kon yoon la daal ñu dàq ko ba tabaski passé. Waaw, lépp ñu waxtaanee waat ko si jàmm rek.
Dafa mel ni yow pare nga ni, pare nga.
Pare naa kay bu baax a baax.
Nga ni lu Sonko woote rek yaa ngi ci.
Billaahi wallaahi, lu mu woote maa ngi si.
Lu tax loolu?
Parce que moom laa gëm, moom laa bëgg te wóolu naa ko. Waaw, mooy sama leader quoi.
Waaw.
Kon tey concert bi da ngay génn?
Incha Allah, bee paas sax génnoon naa. Déggoo lu mu woote maa ngi si. Kon kay loolu jeexal jar na, jeexal na wax.
Marche bi nga xamante ne daax nañ ko, lan nga wax ci loolu bi nga ko yëgee?
Waaw, kooku boobu moom d'accord naa ci ak moom, ndax tamit ñun ay responsable lañ quoi, am njaboot, am lu ñu war, te julli gi dafa ñëw ba pare, te dëkk bi gis nañ depuis 2019 ba feebar bi duggee ba léegi doxatul. Dañuy taaba taaba rek, xam nga rek, bañ a toog quoi, ak nekk am lu ñu war. Moo tax ba mu ko daaxee dañoo nangul ko loolu quoi, ndax xam nga gars yi mën a préparé wu bu julli ji passé tamit ñu tàngalaat ko rek, ndax Macky moom wax dëgg Yàlla ñun dañoo doyal ci moom quoi, waaw.
Kon tey da ngay génn?
Loolooy lan, maa ngi ci bi terrain bi nga da ngay génn, gisoo ma ni pare naa bu yàgg. Moo luy loolu.
Tey 30 minutes la de.
Dañ fay teg jeexal une heure de temps ba wala ba fajar ñoo ngi fa. Sonko la ñu wax de, billaahi.
Man mosuma ñaxtu si àdduna, man maa ngi xëy, maa ngi gont. Sonko laa 100% nag, mais affaire bi daa bëgg a yàgg te daa bëgg a soof quoi. Fatick laa dëkk, dëkk Macky Sall fa laa dëkk quoi. Man bëgg naa Sonko carrément, su ma waroon sànni sama carte suba, Sonko laa koy sànnil. Réew mi métti na, mais ay ñaxtu guddi gën fii, doomu jàmbur di dee si heure, loolu neexul. Man ancien militaire laa, def naa armée, comprendre nga? Su ma gisee sama morom yi nekk si tali bi nii, sol matériel et matériel émo, di xeex ak booy, di xeex ak seen rakk yi, loolu neexul, neexul si xol. Te xeex bi dafa bëgg a yàgg. Temps yi yëpp génn xeex guddi, xeex bëccëg, booy dañoo sonn. Même ñun booy étudiants yi sànni xeer sax dañoo sonn. Sonko nañu dimbale. Moom na xoolal, daa war a fexe ñëw jënd gaay yi, nan leen di jëndee, wax lu tax gaay yi bëgg ko, wax lu tax gaay yi naw ko. Man mii di wax ak yow, Sonko doon sànni carte moom laay sandil. Mais man nag du ma tëgg bool de, du ma casserole, du ma def dara.
Tey doo génn ci casserole?
Man aw ma jot boobu noonu sax. Su ma joobee nii ba wàcc nii, man damay ñibbi.
Bu ko deful ñun ñu def ko.
Man du ma casserole, du ma benn Macky Sall, barke Sëñ Touba.
Man du ma casserole. Bu ko deful ñun dañuy def.
Man du ma casserole. Non, non, man du ma Macky Sall sax, mais du ma casserole, aw ma jot boobu noonu. Voilà.
Waaw, nooree ni Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ni ko gars yi di waxee. Waaw, gars yi, damay toog ba mu yàgg ma ne ko jamono ji mooy Ama Baldé.
Noo woowee Ousmane Sonko?
Dama ne ko nooree ni mu sell mi nga xam ne ni, xam nga man toujours damay siisi foo xam ne ni dama ne gars yi.
Da ngay lan?
Damay natt ci loo xam ne nii bu ko gars yi xamoon, dama ne leen benn waaye dafa mos a taxaw di wax, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko Seydina Mamad bu daan dem xare, kan moo daan financé armée yi yu muy xeexee? Mu ne ma Ousmane. Ma ne ko kon jamono bi jeunesse baa ngi xeex, kan moo ñuy financé, kan moo ñuy dooleel? Wax leen ku ñuy dooleel. Ah, kon Ousmane mu sell may ñu dooleel. Te di nga waaji xar mu jëm seeraas rafet dee ñaaw dee. Xar mu jëm seeraas rafet dee ñaaw dee. Man dama noon gars yi, xoolal jamono ji, Ousmane na bàyyi ba Tabaski yu jàll, bu ñëngal, bu Tabaski yu jàllee na wax li mu war a wax, ñun ñu ngi koy déglu. Buñ demee ba suur ba, man dama yàkkamti 2022 bi jot, kii bi jot, 2024 bi jot. Ay lu gars yi daasee carte yi, ay booba ngi gis loo xam ne lu gars yi naan waroo dem na kañ waxi mag dem na ndañ daali. Barki Seydina Mama, xoolal dégg gaa yaa ngi ko wax. Ibou Ndappa dana gis lu garaaw. Mbër gaal Ibou Ndappa dana gis lu garaaw. Barki borom daar, xoolal nii rek taxañ mu wàcc.
Nan ngay waajalee tey concert bi, concert casserole bi?
Non, dinañ jénn def.
Da ngay bokk ci concert bi?
Damay bokk ci concert bi. Message bi lenn la, Macky Sall xam ne jeunes yi amuñ liggéey. Jeunes yi fii ñu ngi dund lu tar. Soo bëggee dégg dëgg, Galsen bi, jeunes yi fii Sénégal, jeune moo fi gën a métti nga doon fi jeune, mooy nga doon fi pa.
Pare naa, jënd naa sama mbiib bu yàgg. Mbiib gaa ngi ne ci saak bi. Heure bi jotee kay. Sin bi kay dañu ko waroon yokkal 20 heures 30 yi dafa tuuti, daf ñu ko waroon yokkal ba 50.
Concert bi waaw, ni ma ko defee woon yoon bee noonu laa koy defee waat rek.
Kon yow da ngay génnaat tey?
Waaw, tey dinaa génn moom, gisuma lu ma mën a teree génn de. Waaw, xam naa 20 heures moins 15 daal bu jotee, man moom commencé naa. Incha Allah. Waaw, dañ koy tànqal ki fi ne. Dañ koy tànqal, dañ koy tànqal ba mu jógee fi. Waaw, ndax réew mi daa métti lool. Waaw, métti lool. Ku see Waaw, dinaa génn.
20h15 daal di nga génn.
Ku see xale nag moom, góorgóorlu rek, nekk ci li nga war a nekk rek. Waaw, te bañ a jël sa lépp daal di ko wéet état moom. Waaw, ndax ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal. Milliards yi moom, hôtel yi ak jigéen ñu rafet ñi rek, voilà.
Non, duñ yàq. Jamono bi ñun taluñ yàq. Ñun suñu réew daa yàqu ba pare, duñ ko yàq. Yaa may dégg? Tey dañ ko yëngal ba mu yëng.
Di nga génn tey kon?
Ah, man yàgg naa génn, man du ma toog. Man maa ngeen ngeen ne lan? Wax ko ma, dégguma. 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 Waa kay, fii day yëngu tey.
Ñu ngi doon tiit ni manifestation bu amee, parce que mën na dem ba guddi gi, parce que 15 heures, 19 heures, te très souvent bu ñu waxee ay 19 heures, gars yi dañuy dem ba ay 23 heures jëm minuit. Te ñaan ma ko Yàlla, mais bu ñu ko téewoon day grave.
En même temps ñu ngi doon xalaat ni mën nañ dugg si yenn daral yi, yenn booy yi sàcc xar yeeg dem.
Waaw, ñun parce que ñun boo xoolee jour boobu noonu effectif bi dafa gën a yokk sax, gars yi gën nañ fi ñëw, ñu am nuñ taxawaatee parce que tamit.
Dañ doon waajal seen bopp.
Waaw, dañ doon waajal suñu bopp parce que alal dañ koy sàmm. Nee nañ alalu golo ca lex ma moo waral ñun jour boobu dañoo mujjoon a taxaw massivement pour jéem a xam nga xool suñuy bagage suñu leen di kiyee, parce que instant yi dëkk bi moo wóoratul faal boo bëggee dégg dëgg, xam nga bandi yeeg malfaiteur yeeg yooyu yëpp, xam nga faaw na am, faaw nga am noo taxawee boo bëggee dégg dëgg.
Parce que mais est-ce que nekkul tamit état bi moom moo war a garanti kaaraange boobu, comme yéen ñi yor seen xar, dans les normes diggante bi yëpp benn police sax war na fi traîner guddi gi au moins?
Waaw, mais nag ñun des fois patrouille dina am, mais peut-être dañuy jàpp ne sax du ñoom moo waral ñun dañuy mujjee am nuñ taxawee ñun suñu taxawaayu bopp. Waaw, mais taxawuñu fenn, maanaam mas ñu ñëw sax laaj ñu na xam ñun mas nañ fi am benn problème wala kii, masuñu ko wax. Waaw, état Sénégal daal mi ngi noonu boo bëggee dégg dégg.